El Hadji Malick ba mu nee naa ko jullee bu ko keneen jullee, maa ni Serigne Mansour lu ma moom yaa ko moom, kon jullee ko. Ah, mais nit ñi yi ñuy wax luñ ci xam, ah, yi ñuy wax luñ ci xam, ay xilaafa yu bees ak xalif général de, mais yug ah. Mani keroog ba ma gouverneur Lamy waxee nii on ne peut pas ne pas faire de Alaaji Abdoul Aziz tudd tur bi ma bëggul tudd, mais dama ko ni ndax tàggu nga ñaseen? Mu ni ma déedéet. Ma ni ko ndax tàggu nga ñoom Serigne Abbas? Mu ni ma déedéet. Ku ma ko tuddal ci kilifa tariqa bi mu ne tàgguwul la. Ma ni ko mais naka nga koy defe chef ñoo tàgguwul? Ma ni ko c'est colonial, c'est purement colonial. Te kenn mësul dégg ma woowee ko Serigne Babacar Sy, parce que du dëgg. Lu dul dëgg doo ko wooyee sa kilifa. Duma ko wax xalif général de Tidiane, duma ko wax Babacar Sy. Mën naa ko ni nag a Cheikh al Khalifa, parce que boo demee Ñaseen fekk fa xalifa bu ñu reconnaître officiellement ci tariqa bi. Nga dem kër Alaaji Abdou Kan fekk fa xalifa bu ñu reconnaître officiellement ci tariqa bi. Lettre bi Cheikh Sukariji bind Alaaji Abdou Kan di ko wax ni ko anta min xulafai Cheikh Tijani ala alxaqiqa, lettre baa ngi ci kër gi ak ñi ci des, ak ñi ci des. Parce que itam bu lëf ñëw rek nga daal di defe ni occasion la ni damay fayu. Koy fayoonteel, koy fayoonteel. Man duma ànd ak politicien te duma ko wax dëgg. Duma.